Ci xasida bi nga xam ne moom laa ko defoon defaloon bi mu génnee àddina. Damay wax ne alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xusnu dal kawni kullihi fi faqidi xaalidi dikri ma lahu min mazidi. Mu ne yàqare gi nit ñi am tey, àddina bi lépp am ko tey, ci nga xam ne moom la lislaam ñàkk tey, kenn mënu cee dolli leneen. Fa huwa moom Abdul Aziz yi mooy Abdul Aziz mi ñu xam xaqan ci dëgg. Abdul Aziz la tudd de, waaye Abdul Aziz la itam ci xaqiqa, parce que jaamu Yàlla dëgg la, da daaw ba dina dara ci diggante mag boromam ak luy defar jaamu Yàlla yi. Fa huwa Abdul, mooy Abdul Aziz ci dëgg, mooy Abdul Aziz itam ci lu leer. Ku muxlisun muminun wa xayru amidi, ku sellal la woon, ku gëm Yàlla la woon, te bépp kilifa boo xam ne mu ngi boot ay mbooloo moo gën ci kilifa yooya. Anwarul wajhi, aji leer kanam la. Aylamun, borom xam-xam bu ñëpp kenn sikkut. Wa adibun, te itam poète la. Wa aribun, ku am xel la. Fil xilm jiddu faridin, ku wéet la ci oyofam ak oyofi jëflanteem. Mu ne qad faqadnaahu, ñàkk nañ ko zahiran ci lu feeñ de, ñàkk nañ ko ci lu feeñ. Innama lu fi nekk huwa fi shaxaafi alqulubi gayra mahidi. Ñàkk nañ jëmm ji de, dootuñ ko gisati, waaye nag biir xol yi, saa yoo xoolee biir xol yi, da nga fekk ne place am dégagé wu fa un iota. Kaana nekkoon na moom jamaalun, taar bu rafet, wala xanun ak musique bu neex fi sawtihi, ci baatam. Baatam boo ko buggee mellal, da ngay wax ne guitare la, wala moo gën a nekk sax guitare. Yajalu, dana def al qalba, xol bi koy déglu, zaiban, di aji seey, kal jalidi, mu mel ni glace. Taal ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla, buñ déggee baatam daf leen di seeyal bañ mel ni glace. Kaana nekkoon na fi shi'ri, ci woy, mislu laa yubaara, duñu géttiwanteeg moom, duñu rawanteeg moom, misluhu, ci ku mel ni moom. Kenn du rawanteeg moom ci woy, lu may moom moo lay gën a dàq woy. Kaana nekkoon na saxbaan. Saxbaan mooy ki nga xam ne arab yi bu ñuy misaal ne ki gën a fasaa ci arab yi mooy saxbaanu. Mu ne sëñ Abdu kaana nekkoon na saxbaanu. Saxbaan moomu indahu, ci sëñ Abdu buy wax dafay kal balid, dafay mel ni ko xamul dara. Saxbaan li ko arab yi fonk fonk fonk, buñ déggoon tey sëñ Abdu dañ wax jàpp na seen waa ji du dara. Kaana nekkoon na yahwa, di sopp alxatma tijaani, sëñ Ahmad Tijaan mi nga xam ne mooy xaatamul awliya, bi umqin, ci biir xolam. Walahu, ñeexal na ko alwaslu, jokkoo ak moom. Kaana nekkoon na fi tawsidin, ci lu ñuy gën a dëgëral daiman. Faqduhu, kon ñàkkam, sulmatun, damm-damm la, wa jurxun, te muy nàcc nàcc, wa kasrun, te muy damm-damm. Laytahu, ellente koon moom, kaana nekkoon na di dund baynana, ci suñ biir, kël xadiidi, mu mel ni weñ. Xam nga weñ kenn mënu koo damm. Inna firdawsa, firdawsu moom daarahu mooy këram. Aw ma sikk ne firdawsu ci la jëm, duna shakkin, ci lu dul sikk, fi naimin, ci teraanga, wa ayshi fadlin, ak dundab ngëneel, raxiidin, bu aji yaatu. Wal tadum, Yàlla nga des, baynana, suñu biir, bi umrin, ci dundu, madidin, buy aji yaatu. Salli, Yàlla nga julli, yaa rabbana, yow borom sunu, bi duun intihain, ci lu dun jeexal. Summa sallim, te nga sëlmal, Alal faridi, ci aji wéet ci meloom yi, al ahidi, kay kenn koo xam ne kenn melu ni moom. Yashmalu, dana lamb aussi al ala, ñooñ yonent bi, wa sahabata, ak sahabaam yi, turran boole seen maa sabar na, feeg ñu ngi muñ ala fari firaqil faqidi, feeg ñu ngi muñ ki nga xam ne moom lañ ñàkk tey ñu tàggoog moom, feeg ñu ngi koy muñ rek. Yal na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te bakko ko.